Bismillahi rahmaani rahim. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yow mi may seetaan te di ma déglu, xam nga bu ñu waxee laab ci lislaam, ñetti façon laab ñoo am: sangu set, jàpp ak tiim. Tiim mooy ñoo di remplacer jàpp ak sangu set. Ki nga xam ni amul ndox wala mu am ngànt jàpp wala mu am ngànt sangu, kooku dafay tiim. Léegi nag dañoo yoonal nit ki buy jàpp mu wax bismillah, su paree mu wax ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Su ko neexee mu dolli ci allahumma ij'alni min at-tawwabina waj'alni min al-mutatahhirin. Comme que sangu set ak tiim ak jàpp ñoo bokk benn àtte, ci la boroom xam-xam yi rahmatullahi alal jamii ñu ne kuy sangu set balaa ngaa sangu da ngay wax bismillah, kuy tiim balaa ngaa tiim da ngay wax bismillah. Wuute bi foofu ci boroom xam-xam yi, am ñu wax ni mel ni alxanaabila dañoo wax ni bismillah farata la ci, kon boo ko fàttee du baax. Am ñu ne dañ koo sopp, am ñu ne dañ koo sopp. Waaye ñaan bi nga xam ne moom lañu def ginnaaw bi nit ki jàppee dañ koo sopp rek. Boo ci jàppee ba pare waxoo ñaan bi, dara nekku ci. Kon liñ bëggoon leeral rek mooy képp koo am da ngay sangu set da ngay wax bismillah, kuy jàpp da ngay wax bismillah, kuy tiim da ngay wax bismillah, da ngay wax bismillah. Léegi nag bu fekkente ni nit ki dafay sangu, xam ngeen ni ci biir toilette bi lay sangoo. Am ñu ne kon da ngay wax bismillah laataa ngaa dugg, am ñu ne mën nga ko wax ci biir, ndax tere bi ñuy tere wax bismillah ci biir wonag dañ koo sib, te wax bismillah bi ñuy wax pour ñu sangu dafa war, te lu ñu sib ak lu war bu dajee, lu war moom mooy ëpp doole. Ala kullin, ñu bari dañoo taamu wax bismillah ci biti laataa ñoo dugg ngir gën a mën a ormal turu borom bi subhaanahu wa taala. Kon ni ñu yoonalee bismillah ci tàmbali jàpp, noonu lañ ko yoonalee ci sangu set, noonu lañ ko yoonalee ci tiim. Niki noonu ñaan boo paree ci jàpp, noonu lañ ko yoonalee ci sangu set, noonu lañ ko yoonalee ci tiim. Wallahu aalam.